Tey maa leen woolu woon ndax ku ne xam ne ay nit bu nu bokkee te mënuñoo tàggoo, dañuy ànd te Yàlla tax. Xiiroo ba ŋaayoo bi bëri na ci kër gi, gaar wàllante bi, jeeg yi daagu jëm nii di gaar wante seen biir, ah kilifa yi jaar nii di daagu wante, loolu matul suñu diggante.
Mbirum kër gi nga ma wooye te kër gi ci boppam dañ koy jaay.
Moom bëggoon naa mu fekk fi Jeyna ba, waaye ginnaaw fekk ko fi. Leen rek laa leen wax, sa jëkkër ji nga jàpp di dóor guddi di dóor bëccëg.
Waxal moom ah ñàkk sikki ñëw kam ko nga attaqué ko, pourquoi?
Waaw, léegi la moo tax nga tuddee ki ñàkk baal di jàppe sa bopp xalifa di ma jàppe jëruñ ci yoon wi, mun na ko def ki ñàkk si def ki kankurang.
Li may doon doon xale, dama am sama parti di ko gérer naa si yow sama soxna comme yéen.
Dëgg la rek.
Yow amoo dara loo may wax. Yow moom waxuma ak sa jëkkër dafa bono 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 bon ba feebar rek lay dëkkee. Bon xam ngeen yéen nawloowu ma leen.
Xoolal, xam nga li tax ngay new, damay ñëw ñëwal. Xam nga li tax ngay new.
Dofo yow, parce que damaa gis yow ngay wax ak ñoom saf ak ñoom xeer, te dama bëgg loolu nga leen di defal nga defal ma ci, gënuñu ma cee yeey.
Boo bëggee xam kan mooy Neex Ndaw, da ngay laaj sa borom kër kan la, mu wax la man maay kan. Mais an aw ma benn temps que toog fii di am lenn lu ma lay expliquer.
Kër gi neex rek 100 000.
Waaw.
Moo gën nag.
Fair play laay dund de.
Moo gën nga dund ko nag, moo gën.
Booy bee ma lool lool rek.
Ma ne la.
La ma jox démb. Dama ko yaakaaree woon daal demeewul noonu.
Woo ma woon patron na ma jox.
Patron musuma sant mission matawul ci loxoom. Ngay wax waxi mission.
Patron kii ku soxor laa.
Waaye maa waxi mission.
Yéen ñaar lan la?
Waay.
La laajuma kenn. Yéen ñaar li ngeen di am, kan moo ko ci xañ moroom ma? Li ngeen di am, man maa leen koy jox. Lan moo tax mënoo leen nekk si jàmm, ngeen nekk ci kër gi?
Da leen di um.
Dafa nànk rek.
Waaw kay nag. Li la demoon sama xel yépp tey leer na.
Luyaas bi.
Eh teel.
Ñaata weer nga wax?
Abal ma ni yow bàyyil.
6 mois.
Neex ndaw, neex ndaw, neex ndaw.
Waaw.
Tugg na du teew ñu nataal. Xam nga lu ma lay yëgal? Nga damaa bëgg nga leeralal ma ci sama bopp bii.
Lu xew?
Yooyu xoyantel xaar ma. Damaa bëgg nga leeral sama bopp bii. Loo xamante ne bu timis dee waaj a jot ñu lay woyantoo naan neex ndaw guddi, neex ndaw bëccëg, neex ndaw tàkkusaan. Eh.
Ma di dégg naa.
Waxal ak man ci neex ndaw.
Eh xoolal kii damay wax. Waay waay, yaa ma ngi maa ngi fàtte yow yaa ma ngi.
Sama yoon ci neex ndaw.
Comme Israël ni ñu sonalee Palestine.
Su ngeen bëggee ñu nekk ay waay, ngeen may déglu bu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen fii sama kër la, man maa ko moom. Mais nag jàmm rek laa fi bëgg.
Dëgg la de.
Kenn ku ci nekk na nekk ak sa morom ci jàmm ba keroog ñuy dellu fële wa ilaa ñu koy jaay.
Bii bu dul bii wu ci ne rek dugal naa ko. Man la Toldo dama daan football ca jamonoy nawetaan ga. Toldo mel na xam ngeen ko. Waaw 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 tamit waaw waaw waaw. Merci boy, merci.
Tons, sama nijaay Tafa.
Tafa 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 Mbay.
Tons Tafa.
Waaw, xam naa ko.
Tons Tafa takk na ñaareel bu mool boo xam ne nii.
Gani.
Maa la wax loolu. Xale bu rafet boo xam ne nii. Yor koppar.
Ay yow Tafa mi gër yéene de.
Moo yow.
Tafa takk na ñaareel.
Ñaareel laa la wax ne xale bu baax. Leer nañ respect.
Daan na ma ko wax, ma ni ko yow da ngaa ragal de. Kii mooy guerrier.
Champion ngi noonu. Mo.
Ah kon baax na, ñu kontaan nga rek baax.
Mais yow daal nii rek sax boo fi ñëwee xam rek faw mu neex daal.
Waaw, noonu la war a neex.
Ah mooy li moo tax mu bëgg la. Man bëgguma dara luy sedd sama diggante ak yow.
Moo war a am nag.
Nekk ak yow dit nice quoi. Ñëppal ma sama xool.
Mais yow loo bëgg?
Bu dee mën nga ko.
Jox ma yi ma woon la. Waaw. Loolu kese la. Ah loolu dañuy boole.
Est-ce que laaj nga ma sama tur?
Man xam nga nu mu lay tuddee.